Jaajëfit Soxna Jaara Buso, jërëjëf Soxna Jaara, moom mi nga xam ne tey lu ñu am moom la, nu ñu mel moom la, ndax dafa liggéeyal boppam ba liggéeyal ñun jigéen ñi. Ñun jigéen ñi, Soxna Jaara ñëpp ko war a jaajëfal, waaye ñun jigéen dañ ci raw, ndax royukaay la ci ñun. Ba pare daf ñu teg ci yoon ba nga xamante ni buñ si jaaree du ñu am benn jafe-jafe. Kon ñu ngi wax ni Soxna Jaara Buso, yal nañ ko Yàlla fayal, yal na Yàlla yokk leeram, taas ci barkeem. Naka lañ koy ñaanal la ki nga xamante ni tamit moo di Soxna Seynabou Ndiaye, ndax kooku mooy yaayu Lamp Fall Baabul Muridiina mi nga xamante ni moo taal taal bi. Moom la tamit, moom mi nga xam ne bi àll bi ne daal kenn ñimewu fi, Cheikh Ibra moo xus jàll ci kenn gungewu ko. Kon ñu ngi wax ni jaajëf suñ mbokku Baay Faal yooyu, duñu leen fàtte benn yoon nag. Di nuyu suñu sëriñ, suñu sang, Sëriñ Cheikh Bintou Fall, di ko jaajëfal, di ko wax ni bisam boobu nag ñu ngi koy xamal ni lépp lu ñu man wala lépp lu ñu xam nag, bu soobee suñu borom dinañ ci jàpp, ndax moom ñàkk joxe rek lay dunde, liggéeyal sëñ bi rek, sëñ bi rek ko ñor, dara ñoru ko. Kon Fall, ñu ngi lay jaajëfal nag, di am kontaan ak mbégte ci nuyu waa Ndar Fall TV gépp nag, di delluwaat, ndax saa su ne Serigne Touba rek sa xel dafay daal dem ci ki nga xamante ni moo di Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina mi nga xamante ni moo taal yoon wi. Moo tax suñu jógee foofee di Porokhane, ñi ngi jëm fi nga xamante ni nag moo di Ndar Fall, fas yéene fa amal bis bu rëy nag, muy bis Soxna Seynabou Ndiaye. Ñu ci woo nag bépp jullit nag, rawatina suñu mbokku murit yi, rawatina suñu mbokku Baay Fall yi, ñi nga xamante ni moom saa su nekk du ma tàyyi di koy wax nag, dama leen di wax ni jaajëf nag, jaajëf tamit nag saa su nekk, muy sama mbokku Baay Fall yooyu nag. Di nuyu nag waa Ndar Fall TV gépp nag, di woo ñëpp ñi nga xamante ni nag ñoo yaakaar ki nga xamante ni moo di Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall, ndax maam Seynabou Ndiaye ku ne xam na ni moo di waajur kii di Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mooy làmp yoon wi. Saa su nekk nag dañoo fas yéene ñi nga xam ne ñooy ay sëtam dajaloo ñoom ñëpp nag, fas yéene di sant kooku nga xamante ni moo di Serigne Touba, di sant Soxna Jaara Bousso, di ci teg ki nga xamante ni moo di Soxna Seynabou Ndiaye, ndax bis boobu nag loolu la laaj. Kan mooy jiite bis bi? Cheikh Bintou Fall mi nga xamante ni mooy xalifa Serigne Modou Ablaye Fall.